Faram-fàcce doore kook Walf Quotidien mi xëy amal atterrissage ca AIBD fa la jéeje amee woon. Yéen kabri ñu fàttali ne démb daanaka taroon na lool ci googule aéroport bu Diass. Aéroport googe daloo jéye goo xamante ne Transair, ab avion gu amal sortie de piste, maanaam fa mu waroon a jaar jaaru fa. Loole nag gàllankoor la ko jural ba tax na ña fa newoon am ci jaaxle lool. Lu toll ci 10 doomi aadama ñoo ca jëlee gaañu gaañu. Am na ca ñeent yoo xamante ne seen gaañu gaañu ci méttit foo ko nat weesu na ko. Accident ga nag gis nañ ne wàllub hydraulique, maanaam ndox moo ko sooke. Bu ñu sukkandikoo ci Xavier Diatta, enquête lay amal ci googu lépp mbir, jàpp ne panne la goo xamante ne mun nañ jàpp ne oto la gu ñàkk essence wala boog kérosène goo xamante ne avion ba amu ko. Waaye nag bi la yoon wàllub ndox la ñu gis ne moo gàllankoor li ni mel, ba tax na ubbi nañ ci enquête ngir xam la ko sooke déggantaan. Mu ngi ci yéen kaabi di Walf Quotidien. Yéen kaabi di Le Quotidien génnagul AIBD, mu ngi ñuy dégtal ne daanaka waroon na fa ëpp noonu ndax Yàlla ci def sutura. Googule Boeing bu Transair na mu gàllankooro ca piste gam waroon a aw te mujjee daal daanaka faxasu ba aw feneen. Yéen cabinet ci jamono ji tiitange ga foo ko nattoon weesu na ko. 10 doomi aadama ak ñeent ak benn ñoo ca jëlee gaañu gaañu. Lim nga nag takk woon na lool, ña fa newoon ëpp na 70 doomi aadama yoo xam ne ñoo ne woon ca biir avion googule waroon a dem ca Bamako. Yéen cabinet sax démb liggéey ba dafa xaw a taggatémbe ca AIBD. Avion yi fa waroon a wàcc yëpp dañ leen mujjee joxoñ ñu wutali fi nga xamante ne mooy Bissau ak Banjul ngir mun fa teeri ji. Yéen kabi di Réew mi Quotidien mu ngi ñu koy dégtal. Sortie de piste moom la Boeing 737 bu Transair amal démb ci AIBD. Guddi ga taroon lool, yàggoon lool. Yéen cabinet 70 doomi aadama ak juróom-ñeent ñoo fa newoon, am ca ñu ca jëlee gaañu gaañu 11. Bokk na ci am na ci ab pilote goo xamante ne daanaka gaañu gaañoom foo ko nat weesu na ko. Yéen cabinet démb la mbir ya am, dañ leen a sowe ci daar daar, lu ko mooy avion ba mënoon na fa jaar ba tàkk ba jeex tàkk. Mu ngi ci yéen kabi di Réew mi Quotidien. Yéen kabi di L'Info ne aw tuuti musiba am foofe nga xamante ne mooy ci AIBD, sortie de piste, avion gu bàyyi yoonam jël beneen, moom lañ fa nemmeeku démb. Catastrophe la naroon a doon fii ci mim réew. Avion googee du avion bu Transair. Yéen kabi di enquête nag la ñu ubbi ci jamono ji ngir xool la sabab mbir ya. Yéen kabi di Source A ne film la mujjee doon googule mbir xewee démb ci AIBD ak googule avion bu Transair. Yéen cabinet waxtu gam waroon a décoller la décoller, waaye nag mujjuta daanaka team Ndakaaru, dafa mujjee mbamba ba wutali beneen piste goo xamante ne waru foon a jaar, doon lu ko gàllankoor ba mu faf taggatembe foofee ci AIBD. Yéen cabinet nag enquête googu nag ñu ngi xool la ko sooke. Bokk na ci ay kilifa yu Transair jàpp ne jafe-jafe ya daanaka demeewu ni, ba tax na ci jamono ji ñu ngi xool nag naka la ñuy toppatoowe googule avion ngir mu mun a jógaat. Yéen kaabi di 24 heures mu ngi ñuy dégtal wàllu napp gi. Nguuru ko Bassirou Diomaye Faye jóg na ngir fexe ba lépp mun a aw ci yoon, mu mun ko sellal googu lépp napp waax yi, géej gi mun a delluwaat ci askan wi, ñu mun cee gis seen bopp ci accord yoo xamante ne accord de pêche yi ñu fas yéene càmbaraat bu ñu sukkandikoo ca la tukkee ci seen ndajeb conseil des ministres. Yéen kaabi di Laas ne ndaje googe sax waxtaane nañ fa nañu yeesalaate code de la pêche maritime, waaye nag daañu audité pavillon bu Sénégal, xayma itamit accord de pêche yeeg licence yi fi jot a jaar, bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Yéen kaabi di Sud Quotidien nañu fexe ba sàmm meññe fi tukkee ci suñu waax yi, maanaam ci géej gi. Yéen cabinet nguur gi nag bëgg na ci daanaka amal jéego gu mag a mag bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi, xamle na ko démb bu ñu siwalee sax liste, maanaam gaal yi nga xam ñooy nappee fii ci réewum Sénégal te ñu may leen fi sañ-sañ. Bokk na ci bëgg nañu gëstu accord de pêche yi nga xamante ne moo fi am te ba léegi mu jur fi coow. Beneen coow ñu nemmeeku ko ci wàllu suuf si. Yéen kaabi di yor yor gi démb la yooru wutali fi nga xamante mooy aéroport Léopold Sédar Senghor, suuf sañ fa caxat-caxate daal di ko saax-saaxe, doon lu jaaxal lool Dame Mbodj ak Clédor, ki nga xamante ne mooy Clédor gam mu àndal. Ñoom ñaar jot nañoo nemmeeku itamit feeñal ak sulli mboot ya nga xamante ne moom la ñu gis ne dañoo aakimoo suuf sa ci anam yu dëppoowul ak yoon. Ba tax na Dame Mbodj fëgg na ci taabal ji, xam le ne ñooñee dañ leen a war a déglu, xool suuf soose nañ lañ ko amee, ndax suuf sa daanaka dara desatu fa te ay borom doole ñoo fa tabax ci lu awul yoon. Mu ngi ci yenn kaa bi nga xamante mooy yor-yor bi. Yenn kaa bi di L'évidence xëy duñu dégtal séddaleem suuf foofe ca Mbourkat. Yàggul dara ba fa njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye demee, Abdoulaye Seydou Sow doonoon jawriñ ca nguurug Macky Sall ga woon xam le ne fa ñu natt coow la yeggu fa.
Jafe-jafe suuf amul ca Mbourkat, lépp aw na ci yoon. Bokk na ci nañ fa tuddee sax turu Idrissa Seck, doon lu jaaxal Abdoulaye Seydou Sow. Ay kàddoom ci yéene kaabi di Turbine, wax na ci mbirum politique, xamle ne ci digg campagne électorale ca la njiitu réew Macky Sall bëggoon na soppi candidat ndax amutoon xel mu dal ci Amadou Ba. Yéene cabinet lii njiitu réew Macky Sall jéemoon na ko ci campagne électorale gi weesu. Yéene cabinet di Le Mandat ne ba tey la woon fa woon, mbëkk mi jeexagul, ñu ngi jël gaalu looco yi ngir wutali koom ca bitim réew, te ndaw ñi ñu bari daanaka dund ak dee lañ ci yemale. Mu ngi ci yéene cabinet di Le Mandat. Yéene cabinet di Suñu Lamb xëy duñu dégtal combat gi nar a dox ci diggante Guy gi ak Ada Fass, 30 fan ci weeru juin lay doon. Baye Ndiaye fexe na ba jël combat ga ci loxoy Luc Nicolaï, fas yéene ko tëgg ci saa si diggante Guy gi ak Ada Fass. Dañ ci dikkat incha Allah na mu gën a yaatoo. Tënk la woon ci xëtu yéene kay.
Kenn dootu leen ko présenté, ndax képp ku ma sa jëflanteeg moom am nga ci satisfaction à 100%. Maulana Cheikh Ousmane Touré nag, gannaaw ba mu leen andilee sifaawu joni joni, mbokk yi, Cheikh Ousmane Touré andil leen café sifaawu joni joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, kuli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle, di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café sifaawu joni joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog sosa Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tàq gu ñuy tuddee céréale magique bu sifaawu joni joni. Ah mbokk yi, fexe leen ñam céréale magique sifaawu joni joni bi nag, ndax li nekk ci biir, nee naa la ñam xam la. Yow mii di góor, day renforcer say muscle, yokk sa kàttan, may la doole. Boo dee jigéen, mu yokk sa ay hanches, jox la forme ba nga xam ne foo romb tarkal la rek ngay dégg. Kon yow mi bëgg a yokk sa ay hanches, bëgg am forme ba nga xam ne foo romb ñëpp xool la, xoolaat la, gaawal gaaw jël ci céréale magique ku Cheikh Ousmane Touré gii. Nee naa la céréale magique bi nag, ñi ko jote utiliser ñëpp ci gis résultat, ndax efficacité bi nga xamante ne bii moo nekk ci biir. Ah, Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18.